Ndax taalibe amul lu may liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te natta bu ñëw fii koo xam ne xëy nga fi wala nga yéene woon fee xëy te mën laa ñëw fi Sëriñ Tuubaa nga xëyal, yéene ji moom la woon, yéene ji àgg na. Ndax fii natta bu ñëw Sëriñ Tuubaa nga fi liggéeyal, lépp lu fi jóge ci moom la jëm, lépp loo fi yëngu ci moom la jëm. Kon nag moom li nu war mooy ñaan sa borom guddal sa fan, wéral say cër, musal la ci bépp gàllankoor, ba li nga xam ne yéene nga ko lépp sa borom dogal nga def ko. May la nga Yàlla guddal sa fan, may la nga am 200 at, te li ci ëpp ci ñun lu ci bari ñu teewe ko, muy ndaw yi nga xam ne ñu ngi door a jóg. Ñun moom xëy na seen wàll yàlla na, waaye nag mën ngeen noo ñaanal ba di fekk àpp ba ñëwagul rek, Yàlla dina dimbali ñu di ko teewe. Yàlla na ko def. Ñun ñi nga xam ne ay taalibe nag, li ma leen di wax mooy, di ko wax sama bopp mooy di leen di ñaax sama bopp, di leen ñaax nañ góorgóorlu ci taalibe. Taalibe rek am njëriñ ak lu la ay mën a wax. Ginnaaw bu Yàlla mi nga xam ne moo bind ñëpp ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu gën di mbindeef, Sëriñ Tuubaa rek a fi ne. Ku mu neex ku mu naqari, Sëriñ Tuubaa fi nekk. Ginnaaw nag Yàlla féetale nañu ko, nanu ci mooy ak sunu fukki loxo te bañ a sonn, bañ a toqi, bañ a wax mënuma wala sonn naa wala yoruma.